Ko maa la man daan naa la 16 fois, xaw ma 14 fois.
Ah bon?
Barke Rasulullah.
Maanaam règlement de compte la.
Règlement de compte la, mais le mal fi Reug Reug toll la tey. Reug dafa am contrat contre Ama Baldé, am contrat contre Boy Niang. Mais Doudou, Franc Sa Thiès, pourtant combat du ko dàq. Franc Sa Thiès, combat du ko dàq mu jigéen.
Franc Sa Thiès.
Barke Seydina Muhammad, combat du ko dàq.
Ah.
Te Sa Thiès est le seul lutteur bu mën ci ñoom dara.
Moo am seen sarax.
Neweel yi.
Jaax na. Dama foogoon da ngaa woor, gisuma la nga laaj ci bopp ba léegi.
Woori lan?
Dama foogoon.
Man neweel ananas bi mënuma ko muñ.
Dama foogoon da ngaa woor di.
Sa Thiès est le seul lutteur bu mën a freiner Franc.
Ah bon?
Waaw.
Bul tax waa Pikine yëpp tourné vers Sa Thiès.
Ku freiner Reug Reug?
Ah.
Sa Thiès. Oui, xam nga la moo tax mu leen indi problème? Ñoom mbëru simple yi dañu bëgg mbër mu am tactique, te Sa Thiès amul discipline tactique. Moo tax ñoom mbëri simple yooyu, les Franc, les Reug Reug, les nangam, mënuñu ko calculer. Te moo dàq bëri dëmm Sa Thiès, billahi wal kitaabi. Comment kon ama seen bi dafa juum rek de. Mais balaa nga doon xam ni Sa Thiès mën a bëree tey tey digganteem ak Franc taxawoon. Franc laata moo jot Balla Gaye, comme le soi-disant ni mu ko waxee, gars yi ko màggat gi Sa Thiès nga fi de. Umar Ka Reug Reug bi mu fi coow Balla Gaye bëgg a dem, dafa dal ci Sa Thiès. Sa Thiès wàcce ko gaal gi ne ko doxal dem.
Kon su ma la déggee, Franc ak Balla Gaye war na mën a xaar tuuti.
Non, Franc mënut a dem ci Balla Gaye te réglé wul le contentieux Sa Thiès.
Ah bon?
Dama ni la. La ñu def Pikine la leen waa Guédiawaye def, ñoom waa Parcelles.
Dona dona.
Ñoom dañu ravager Pikine, waa Guédiawaye ravager Parcelles.
D'accord.
Marqué nañu seen empreinte biir Pikine, dominé nañu Pikine. Léegi dañoo war a fayeeku ci ay bor fële ci Guédiawaye. Te Sa Thiès est le porte-étendard de la ville de Guédiawaye. Quiconque vouloir accéder à la trône de Simba passera par son jeune frère Saliou. Ah mais oui.
Ah.
Boy Niang, Doudou jaarul ci Sa Thiès. Bam ko daanee la combat am ak Balla Gaye de ñor. Reug Reug bi mu bëggee dem, il a passé par Sa Thiès. Sa Thiès freiné na ko. Il avait voulu prendre le revanche de son frère, dem ci Eumeu Sène, Eumeu Sène boole leen duma. Siteu bi mu bëggee dem ci Balla Gaye, jaar na ci Sa Thiès. Maanaam c'est très rare nga dem ci Modou Lo directement te jaaroo ci Sa Thiès. Donc Modou Lo, Franc dañu am obligation pour bëre ak Sa Thiès.
Maanaam mooy trait d'union bi.
Waaye mooy trait d'union yi pour Balla Gaye. Modou Lo, Balla Gaye de daf ko jàpp ñaari yoon duma daan. Donc bu mënta jotaat ci Balla Gaye de, mën na jot ci Saali faj meram, wala bu ko neexee na yebal son lieutenant Émile François Gomis, ne ko nañu jéem a faxe territoire ya Simba récupéré woon biir Parcelle. Ndax bul fàttali léegi Balla Gaye nangu na ba jaar ci corniche bi, ba coloniser ba ci sapeur bi unité 10 fa la yem.
Ah, fa la yem.
Yeggul ci ñoom Franc. Franc unité 7 la dëkk.
Ah, d'accord.
Donc un éventuel combat wala une éventuelle
Ah, combat.
Combat Balla Gaye, Sa Thiès, Franc, mais loolu c'est la bataille de Danki. Li may wax ni les promoteurs sax dañ koy maanaam ñu ngi sentir neex-neex bi.
Ñu koy ngañam ngañami daal ci suuf.
Waaye Franc Eumeu Sène, c'est possible. Franc Sa Thiès, c'est possible. Bu ci nekk am na raison. Franc Eumeu Sène, li koy motiver mooy la domination Des Parcellois ci mbiru Pikine yi. Eumeu Sène moo fa des, mooy le dernier rampant. Soit que day jàkkaarloog Francky wala nangam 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 pour arrêter cette hémorragie, wala wa ila Franc bëgg récupérer la terre conquise bi Balla Gaye dégâts yi mu def biir Parcelle. Bu boobaa il passera par A ou par B, par le porte Sa Thiès. Donc boo xoolee Sa Thiès ak Franc actuellement ñooy mbër yi ñu gën a plébiscité, ñu ëpp ay adversaire. Sa Thiès mën na dal ci Modou Lo, te loolu la ñu prévoiroon, c'était la suite.
Logique.
Mais bi Franc daane, donc Modou Lo dafay gis ni que wàccaat bëre ak Sa Thiès, donc bàyyi Franc mu dem bëre ak Sa Thiès moo koy gën. Ma jigéen déggoom waaye.
Dégg naa la sax.
Mbott.
Ak maa la dégg.
Yaa ngi fi.
Yow rek la.
Est-ce que dégg nga calcul may wax?
Dégg nañ la bu baax.
Tey su Franc ñàkkoon, Modou Lo ñaari adversaire day taxaw. Ama Baldé lay doon, da koy bëgg faj, wala soit que mu jël Sa Thiès. Mais Franc prouvé na, dem na, donc dafay égoïste su tuuti mu jël l'adversaire de Franc, comme actuellement ni ñu koy coowee Balla Gaye 2 dafa kii jàngam nangam, warul jël troisième kii combat contre Modou Lo la fa war a bàyyi Sa Thiès. Mais l'adversaire potentiel de Franc, c'est Sa Thiès.
D'accord.
Logiquement.
Logiquement.
Lambement bu fekkee ne que Sa Thiès mbiram sottiwul, peut-être que Eumeu Sène, mais pour des raisons wala pour une question de principe, l'adversaire number one ki affiché wu ki taxaw, c'est Sa Thiès moo war a daje ak Franc, parce que bi Franc daane Sa Thiès ak maanaam bi Franc daane diggante ak Modou Lo impossible na pour man. Làmb nag laay wax, xaw ma nag gars yi naka la ñu tracé suñuy affaire.
Ok.
Waa le commentaire, la citoyenne africaine, sama jarbaat.
Ah, cousine ñëw nga.
Waa, ñëw na. Mu ne bonjour mon équipe préférée pour ma jigéen Doudou, namm naa leen, dama tardé.
Cousine, bëggee nañ la.
Non, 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 il faut des fois occuper mon chien, c'est pas grave hein, là ma nièce quand même hein.
Eh, cousine, cousine, Bisous, merci beaucoup, t'es gentil.
Waa. Malick Diop, Amdi Diallo, Thierno Mbaye, Dieynaba Dia, Dieynaba sama xarit waaw.
Ah, Cousine. Tey moom Jeena ba daa ñëw di la tooñ moom.
Waaw. Waa naan mi kiri kiri.
Naan la kiri kiri.
Ah, mil ko def ndam, ah, le grand seytaane or, maa ngi koy ziar moom tamit. Ah, Cheikh Tidiane Diagne du defe naa jaaroon nga fa léegi naa. Fallou Sall, Doudou sa waa ji. Waaw, Doudou doxalal ñamal.
Waaw.
Doxalal Doudou.
Du yow par rapport ak sëñ Bour lu mu doon wax léegi ci Sa Thiès, bon, poids boobu nga xam ne moom la nekk di wax ci Sa Thiès, ni mel na ni Sa Thiès moom moo mën a arrêter Franc ak yooyu, est-ce que jàpp nga ni ki Sa Thiès il a assez de bagage pour arrêter Franc? Parce que jamono ji Franc dafa xeere tamit de, nga wax rek te de.
Jërëjëf Madji. Fallou, maa ngi lay ziar, borom Italie, maa ngi lay ziar bu baax, mon frère. Madji, dafa am loo xamante ni boo dee mbër, boo buggee doon champion, ndax damay dégg football ñu ne Ligue des champions, pour nga doon kii jël champion bi, foog nga daan nag yu mag yi, mooy équipe yu mag yi. Boo leen dóoree ci ngay door a mën a jël ligue bi. Am na mbër yoo xamante ne pour ñu doon roi des arènes, da ngay daan say moroom ñi nga tollool maas, daan say mag, jóge fa may loxo ñi nga xamante ne mooy xale yuy ñëw. Franc nag mën naa ne daana gu fi koo xamante ne magam la.
Ah, ay génération am wala.
Ki mu daan mook Ama Baldé, boo xoolee li wala bu ko Ama Baldé magee bëriwul de. Kon digganteem ak Sa Thiès war na mën a nekk, ndax ay moroom lanu, ay maas lanu ci làmb.
Waaw, boo jëlee ay Tyson 2, ay Bébé Saloum, xam nga.
Ñooñu.
Waaw, booyu tàng yi.
Waaw.
Xam nga jël ci booyu tàng ñu évaluer ko.
Sa Thiès mën na daan keneen ku dul Franc.
Ah bon?
Waaw, ndax booy wër li xale yi manqué ci bëre, moom moo nekk ci moom.
Mais Franc boo déggee, nga baal ma, maa ngi lay dog, lu gars yi di wax instant yi, Franc kenn mënu koo daan, Franc instant yi képp kuy takk ngemb nii ak nii nii ak naa. Xam nga.
Ñi koy wax ay raqu Yàlla lañ.
Ah, xaw ma de.
Ay yàqu ay raqu yonent bi lañ.
Laaj burul nee nañu ni ay rek Yàlla.
Sa Thiès peut bel et bien battre Franc.
Non, dama ko moom dama ko laaj, dama ne ko ñiy wax loolu ba xam ay rakku Yàlla lañ wala rakku yonent.
Waaw.
Ah, xaw ma de.
Franc heure bu bëreeg Reug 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 daan ko, xanaa ñoom newuñu woon foofu.
Ah oui, dëgg la moom. Ça c'est vrai.
Franc am na ñu koy daan ci mbapat bi. Kon bu ñu ne ñu bari mun nañu daan Franc, waaye comme li mu la wax rek, dañ koy jàng, entraîné ko, soytu ko.
Peut-être nu mu amagulee defet aussi bokk na ci. Don Sa Thiès.
Mooy lii leen manqué yépp dañ koy wuti ji. Ndax Franc bu dee doole du doole kese koy daan, bu dee technique ak tactique mi ngi ci moom, bu dee entraînement moom jaratul sax entraînement daanul Franc.
Ñu lay wax.
Pour entraînement physique nii, tànk bu rafet ak loxo yu jàpp daanul Franc de.
Franc kay.
Ndax heure boo téewee nee naa la tànk gauche bi boo ko mënoo ko si daan, bu la mayee tànk doo ko daan. Rapidité boobu moo nekk ci moom. Ñi koy seetaan xaw ma ba xam gars yi ñi koy seetaan ba pat buy bëre boo koy seetaan da ngay xam ni kii champion la.
Dafa am expérience, macha Allah.
Mais digganteem ak Sa Thiès combat la, waaye digganteem ak Reug Reug tamit combat la.
Waaw, mais xam nga rek la contrainte bi, c'est les deux
Combat la de.
Waaw, xam nga deux, waaw loolu mooy wax ji, ñaari contrat la dajale.
avances. Voilà.
Te Franc tamit du fi toog te at bii nii du bëree.
Di xaar, non, du ko def, du ko def.
Te moom balaa at bii di jeex war na mën a bëriwaat ci fin saison bi. Ndax Franc mais Franc dafa ñëw sax pour wane ni moom c'est un champion boo xamante ni dafa génnaat parcelle. Te parcelle dañoo dajale loo xamante ni fi mu ne nii maji képp kuy làmb bu sa xol bonulee parcelle mooy làmb. Man Duudu maa ko wax.
Waaw waaw. Koñe nañ ko de, xaw ma de.
Kon la ne Géejawaay nag.
Non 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 non, bu leen na ma Géejawaay, bu leen na ma Pikine, bu leen na ma Médina, bu leen na ma Grand Yoff. Fi mu ne nii làmb.
Duudu maa ma jigéen Duudu maa duñu dóor.
Non non, du ma leen dóor. Du ma leen dóor de, dama ne mu neex mu nakari, ñu koy dégg ñu koy ñàkk dégg, làmb mi ngi parcelle. Xale yi parcelle génnee ci at mi, boroom xam-xam yi parcelle génnee ci làmb ci at mi, amagul écurie bu ko génnee. Ah non non, làmb nekkatu Pikine.
Kon laa mu nekkatul Pikine. Toxu na Géejawaay.
Mais roi des arènes fi mu nekk rek foofay làmb benn.
Ah waaw, roi des arènes muy Pikine de.
Modou Xarañ Lo jël na ñetti xale yi gën a takk si même pas 6 mois mu daan xale yi.
Yooyu sax xam nga ni Zambala daan na Franc ba pat.
Waaw, dégg nga loolu.
Waaw, gis naa ko ci def, daan na ko deux fois.
Waaw, léegi comme mooy li ma la doon wax keroog, xam nga maa ngi naan la Ama Baldé waroon na ut ñoo xamante ne bu contacté ak ñoom am na lu mu ko mën a may ci digganteem ak Franc. Mais lamb nañu waxante dëgg, lamb du question bu ma contacté kii sax damay am victoire, déedéet, mais am na lu mu la mën a may. Tey bu contactoon ak Zambala, contact ak Eumeu Sène, xam-xamu Eumeu Sène dolli ko, xam-xamu Zambala dolli ko, xam-xamu Boy Niang dolli ko. Boy Niang xam nga boroomi lan la, boroomi pexe. Su ñëwee Boy Niang jox ko pexe yi, mooy del taxaw.
La waaye Duudu wuyul waal laa si doon moom dafa bëgg lu domo daawee rek. Mu ne
Lu mu wax?
Franc vs Lac,
non, Franc Tapha Tine.
Waaw, nee na Franc Tapha Tine tamit combat la.
yooyu yëpp combat la.
Franc Tapha Tine, d'accord ngeen.
La buur la lan mooy problème bi?
Waaw,
Franc Lac 2.
combat la buur.
Dalaa desee neex.
Lamb la.
Duudu bu ma jaxase ak àdduna de wax.
Franc non non,
Ah, Tapha Tine, Tapha Tine, ah Tapha Tine yii, Tapha Tine moom ñeme ma ko noonu, moom ñeme ma moom Tapha Tine moom, wax dëgg Yàlla.
mais Franc Tapha Tine, Tapha Tine niñ koy moytoo la ñu war a bàyyi. Soo waxee ñu naan la noo amul supporter, amul lii, non non, ak lu làmb yëpp loolu la ñuy wax, naan ay saful promoteur yi ndax amul supporter, nañu bàyyi yooyu.
Ah, man waxuma ko de, man kat ma ci de. Kan ma wax loolu?
Non non non, ñiy tëgg làmb yi yëpp sax boo waxee loolu la ñuy wax.
Ah, xanaa dañ koo ragal rek nag.
Mais Tapha Tine ak Franc combat la.
Tapha Tine
Ah mais combat la, nee naa la Franc bu bëggee ñu xam ni moom champion la, day daan ay rakam, daan ay moroomam, daan ñi ko mag, ñu xam ne champion la.
ay magam dem si ténor yi.
Mais mbër noonu lay demee.
Dëgg la, da ngay laal fii, laal fa
Modou Xarañ Lo fan la mujjee? Ay rakkam la mujjee tàllal loxo, mooy ñoo xamante ni moo leen fi jiitu.
parce que laal na champion yi.
Modou Xarañ Lo bi muy bëre Siteu xalaatul bëre. Modou Xarañ Lo bi muy bëre Ama Baldé gëmul ni sax dina bëre ak moom. Modou Xarañ Lo bi muy bëre gëmul ni yeneen booy dina leen may sens.
Ah, buuru Duudu wax na lu important bul xeelu, dëgg la.
Non non, mais yow yow maji dama ne Tapha Tine Franc combat la. Bi Tapha Tine di bëre Franc gëmul ni woon ni dina dajeek Tapha Tine,
Waaw.
na ko may sens. Buur mi ngi ree parce que
Non, sérieux leen tuuti waay waay buur Bul yàq concentration bi.
Déedéet, mais Sénégal mas li ma lay wax nii, barki alxuraan nag dëgg la de. Damay dégg ay écho. Soo waxee ñu ne mbër bi.
Mais xoolal, mais déglul waa ji Mamadou Zaw bi, maanaam kii bi mu def. Mu ne c'est logique.
C'est logique.
Franc, Sa Thiès. Zarko, Tapha Sokh,
Eumeu Sène, Tapha Tine, Modou Lo, Liss Ndiago wala tirage.
La ilaha illallah.
D'accord ngeen.
Ankay.
Gaa yi xam làmb.
Dëgg la, Franc champion la. Kilifaam daf fi teggi Tapha Tine te kenn nangu ko wax. Modou xarañ Lo nanguwul jël Tapha Tine.
Du
Waaye mais maji, déedéet maji.
Waaw, nangu naa.
Dama ne la promoteur yi boo leen waxee ñu ne la Tapha Tine safuñu.